Tey ji dañoo ànd ak suñuy gaynde, muy waa Sénégal yi nga xamante ni tey dañoo dem pour football ji pour indil ñu coupe bi Sénégal. Mais 5 tonnes boobu ba léegi waxtaanuñu si Sénégal, te dañoo xamante ni soo suba la bërëbee, muy dimanche, ñu war a jàkkaarloo ñëw indil ñu coupe bi. Ñëpp di ñaan coupe bi ñëw. Mais 5 tonnes boobu ba léegi, yow ak waa nan nga jàppee ak nan ngay supporter waa Sénégal? Ndax nee nañ ñun sénégalais yëpp ay gaynde lañ, te yow yaakaar naa ne yow yaay dofu gaynde yi. 5 tonnes, lan ngay kii waa Sénégal ak supporter bi nga ni nga leen di supporter?
Waaw, xam nga di leen wax, xam nga tey boot sa dëkk dafa metti quoi. Ndax Sadio Mané demul pour football moom pour moom kese, ki nekk ci ginnaaw góol bi mooy kooku dugal keroog football.
Mais Sadio Mané ban kii lay sol? Ban moyen lay sol? Numéro ban lay sol?
Sadio Mané ñëpp xam nañ ni mu sol, 10 lay sol.
10 lay sol.
Waaw.
Bamba?
Bamba ki lay sol.
Lan?
9.
9.
Bamba Dieng 9 lay sol quoi.
Yow est-ce que kon yaa ngi seetaan? Kon yow dafa mel ni
Waaw, mais dëgg la, ñun suñu drapeau la ñu boot daal, ñu ngi leen ñaanal jàmm fañ dem, xam nga ñu suba ñu am ndam civilé. Loolu moo xam nga ma xam ne joueur ñàkk leen xam, loolu ça ne concerne pas man, équipe bi daal laay supporté.
Mais da ngaa war a xàmmee say joueur.
Mais loolu yow c'est tu n'as rien compris, man sama équipe laay supporté laa la wax, man Sénégal laay porté te moom laay supporté.
Yow daal dof nga.
Waaw.
Waa léegi nag lan nga koy waxee si français, ñi nga xamante ne li nga xamante ne noonu ngay supporter sénégalais yi si français?
Waaw, di wax tous les àdduna quoi.
Tous les
Waaw, c'est le demande, il est Dieu, il est lavé, c'est le prier quoi. Y a pas tricher, kon demande lay ñaan. Pourquoi c'est le bot les drapeaux géej, drapeau dëkk bi quoi. C'est le tous les gaynde. C'est demande lay ñaan, y a pas tricher. Pourquoi? C'est le tous les douzième gaynde. Ka venu, c'est le donne les rentre il est coupe le Sénégal. Ndax moi y a pas d'étoile quoi, c'est moyen, kon c'est pas bon. Kon ka venu tous les jeunes, tous les empreintement, xam nga c'est le tous les femmes là. Y a pas de règle. Pourquoi? Comme c'est donne leen ndam quoi. C'est donne leen ndam ndax c'est les en c'est ndam, c'est les civilé. Mais y a pas de toi comme c'est toi là. Il faut les parler extérieur quoi.
Waaw.
Il est parler extérieur ka venu le Sénégal. Mais comme il faut les nëbbutu, pourquoi? Yow ndax sa set doon le Sénégal, y a pas de coupe. Comme loolu tamit c'est pas tien réseau quoi.
Dëgg la.
Kon demain inchallah il faut les forts de cœur, il faut les forts de cœur.
Ñaata nga yaakaar na ni moom la ñuy dugal? Ñaata?
Waaw, suba ñun bu ñu amoon deux rek baax na, nañ dugal rek, mais deux sax baax na.
Deux baax na.
Waaw, deux baax na. Waaw.
Waaw, mais waaw, suñu déggee ne deux nga ne deux rek baax na suñ ko dugalee, mais lan ngay wax Sadio Mané si français nga xamante ni mu déggoo, parce que Sadio Mané déggul olof bu baax, 5 tonnes?
Waaw, Sadio Mané anglais la, waaw, ñu ngi koy wax nu xama moom français la quoi.
Waaw, léegi dafa bëgg nga waxal ko si français, lan nga koy dénk suba pour mu mën a koo indil ñu coupe bi Sénégal?
Waaw.
En français.
Xam nga di wax tous les grands joueurs.
Sadio Mané.
Sadio Mané. Il faut toi les poignets donne. Tous les aduna. C'est le boolo, c'est rentrer les mbootu quoi. Pourquoi? Kon c'est le aduna, c'est le mental les Sadio Mané. C'est du concentration bi quoi. Comme y a pas de comme j'ai joué les comme kooku ñu wax noonu. Waaw, di ko wax nag y a pas de concurrence comme les Salah.
Léegi yow lan ngay wax Salah ak Sadio Mané? Ndax
Salah, Salah, y a pas de parler toi man c'est Non, tu n'as rien compris.
Salah da ngaa war a wax ak moom nag.
Ce n'est pas ce qui c'est Salah, il faut donner les mystiques, il faut tous les sëriñ, les marabouts, les grands marabouts, les Sénégal. C'est donne, il faut toi les fas Salah.
Salah.
Waaw.
Kon ñu fas Salah.
Waaw, ñu fas Salah.
Waaw, dégg ngeen loolu, nee na 5 tonnes dof bi nee na nañ fas Salah. Sadio Mané 5 tonnes, dégg nga lim la wax, yóbbante na la.
Mais di sant waa Géejawaay, di sant waa àdduna, di sant ñëpp, di sant képp koo xam yaa ngi bëggee 5 tonnes dof bi. Di sant samay xarit, ku ci mel ni ay Laat, ku ci mel ni Baye Cheikh, ku ci mel ni Thierno Diop, xam nga. Di sant ñëpp daal. Di sant képp koo xam yaa ngi bëggee 5 tonnes, di sant sama benn doom day Baye Malick, borom marché bes, borom góor yombul. Maa ngi ko sant bu baax a baax. Di sant sama xarit Birama Diouf, séeri madame Diouf, papay bébé Yacine, doom day Serigne Khadim Mbacke référence, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di wax na oto laa bëgg.
Oto nga bëgg?
Oto laa bëgg.
Kan nga bëgg mu may la oto?
Cheikh Baye Ndiaye nee daf may may oto.
Fii nga ko waxee de.
Fii laa ko waxee. Cheikh Baye Ndiaye nee daf may may oto. Waa Pexxe TV, Omar Sow. Moom gis naa muy def lu baax la muy def, bëgg naa ay xaritam ñoom buuse ñëpp. Mu wax ma ñu may ma oto. Oto dama ko bëgg instant moo ne sama bëgg naa bala maa bëri waa damay am oto.
Nga am oto.
Di ko wax ay Racine Talla.
Mais ba doo dawalee dawalu dof?
Non, man oto laa bëgg daal. Xam nga sonn nañ ci taxi yeeg passé wàcc, oto daal moo ne sama ambition instant toll nii. Oto laa bëgg. Waaw, xam nga dama war a am oto, dafa neex quoi, moo si ay lamp yu bëri, xam nga di kay kay quoi. Di la sant, xam nga, waaw, di la remercier yow tamit.
Sarata.
Waaw, Sarata, di la wax bonne bonheur, bonne santé. Y a pas de tricher quoi.
Merci.
Ka venu, c'est mon frère. Il faut doit les donner mur, c'est de rentrer les portes Sarata. Tu connais bien daal, c'est remercier, y a pas de chat quoi. Nga am borom kër bu baax, am 14 doomi góor, 13 jigéen.
Ah, 14 doom yu góor, 13 yu jigéen. Waa gis ngeen, nee naa leen saa su ne rek man maay seet si ku ne rek si biir Pexxe TV, sama émission maa ngi fépp. Tey nag 5 tonnes laa seet si woon, dégg ngeen li ma ñaanal. Ah, muy ndéegee loo koy ñaanal, chéri papa Boy Djiné?
Waaw, man Papa Boy Djiné waxuma ci moom, man Ndeye Gueye laay waxal. Ndeye Gueye, waaw, waxuma ci booy Gueye laa dëkk, mais Ndeye Gueye ñu ngi koy souhaité, di ko wax joyeux anniversaire, di ko wax xat bët say tuyu moom Ndeye Gueye ah. Di ko wax lu mu dund doyul. Di ko wax bon bonheur, bonne santé. Sans muy déposé que ñu la ko récité. Sans rëq-rëq, sans cat. Sans ci cas yi am yi comme ñi gars yi nekk di wane seen kii yëpp, moom na continuer daal. Waaw, mu mucc si quoi, vraiment ñu koy ñaan.
Ak sëy yi cinq yi takkee ay 3 mois mooy tas.
Waaw, di waaw.
Mooy si artiste.
Non, moom jàmbaar la, gis naa gaynde la te jàmbaar la, mu ngi liggéey. Gis naa mu dem ba koñam ubbi fa place. Ndeye Gueye jàmbaar la, jigéen ñu bari dañu ak surtout ñu nekk si milieu bi. Comme ay ñoom sama jabar Ndeye Ndiaye Bandia, gars yi noonu dañu war a xool si moom, comprendre ma la waxee. Ndeye Gueye jàmbaar la quoi, di ko wax na dund rek, lu mu dund doyul quoi. Waaw.
Waa, gis ngeen, loolu lañ leen indiloon si biir Pexxe TV, ñëw seet si woon ki nga xamante ne mooy 5 tonnes. Suñu émission fii lañ koy yemale, sama émission maa ngi fépp, ba beneen yoon ak keneen ak keneen. 5 tonnes, ñu ngi lay ziare, di la béggee, di la wormaal, di la wax na ne ku baax nga, amoo benn problème, di la wax na ni yàlla na la Yàlla defal jàmm. Si beneen yoon ñu ñëw seet si waat la, waxtaan si leneen, ndax yow nitu kase nga, macha Allah, mais da ngaa xaw a dof tuuti. Foofu laa yemal sama émission. Béggee, wormaal, jox ca di nuyu.
Bu coupe bi ñëwee ñu civilé ah.
Waaw, bu coupe bi ñëwee.
Suba ndam rek, incha Allah rabbi.
Ndam rek.
Aja.
Sénégal ndam.
Le feu de.